Li nga xam ne rek mooy mbir ma. Donc Cheikh Tidiane, dañuy addu jëm ci sortie Samba Ndiaye bi, ndax Samba Ndiaye bi nga xamante ni faloon fal nañ ko président du conseil d'administration SNHLM, daal dina def sortie, daal di naan moom daal li ko jaaxal ba léegi mooy ba ñu ko tabbee ba léegi teg ko ci article 44, lan moo tax xëyagul? Samba Ndiaye nag ñàkkub xëyam mi ngi retourné di ko laaj Sénégalais yi, di ko laaj it ñi nga xamante ni mooy gouvernement bi. Nee na xëyagul, te moom nag bu sañoon ni wax ko lan moo tax Samba mënagul xëy ba tey. Cheikh Tidiane, Samba xëyagul de.
Du ma yem, xam nga xëy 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 sax dafa vague, mais ba léegi soxna Astou, Samba gisul décret.
Waaw. Passation de service.
Waaw, waxuma nag, waxuma passation sax day sori, mais décret sax gisu ko, parce que décret bi signé par le président de la République, mais contresigné par le premier ministre.
Ministre.
Te premier ministre confirmé na ko. Mooy sortie ba mu defoon. Bi gars yi doon xataraayu ci soxna si. Mooy soxna si Ziguinchor gi rek. Kiñ faloon nu mu tuddati?
Awa Bokar Thiam.
Waaw, Bokar. Ba président Ousmane Sonko génne waxtaan ak ndaw yi. Boobu leeral na foofu ne ba léegi kenn gisul benn décret boo xam ne moom daf koo contresigné buy wane ne Samba Ndiaye fal nañ ko. Te ba fi ñu toog nii kenn gisu ko, koo gis na ko génne, amul. Samba gisul décret, mais aussi Samba gëj naa xëy, xamul fu la bureau yi ne. Soxna Astou, Samba fi mu ne boo ko laajoon yow ku baax fi ñu la wala bureau yi nu mu mel, mën la ko wax.
Waaw, Cheikh Tidiane, lu tax Samba xëyagul nag?
Samba li tax xëyul, xëy na seetaan naa ko de, xëy na ni mu gis nga maa nga gis muy xaw a yërëmtalu bi ko saa yi soxna si di poser question. Mu ngi yërëmtalu, moom xam na li tax xëyagul. Xam na ne xëy na, xam nga président de la République buy nommé dañ koy proposer. Léegi si biir proposition bi, des fois ñu am kuñ la proposer, ñu dem ba ci biir nga ne ah, ay dossier am nag, nga jàkkaarloo yeneen dossier am. Nga gis ne fii amaana peut-être ak njuumte sax mën na fee am. Waaye njuumte ga ci am mën naa tax ba gannaaw bu ñu xësee ba conseil des ministres ba leeral ne telle personne tabb nañ ko. Ñu dem ba ci biir am yenn dossiers yuñ càmbar gis si yeneen. Ah, boobaa mën nga ko bañ a signé de, waaye mën nañ koo bañ a contresigné. Premier ministre ba léegi gisoo fu mu ko contresigné décret boobu, ba léegi gisoo ko muy taxawaalu. Samba leen rek la déggagul. Mooy dañ laa tabb, dañ laa nommé. Te nee na bañ koy nommé moom yow ko woon sax. Dafa jékki-jékki rek ñu won ko, ñu mu seetaan gis ne dañ koo nommé. Waaye biñ ko nommé ba léegi gëj naa xam bureau yi fu mu féete. Te du xëy, moom moo la gën a xam ne du xëy.
Ah, lu tax?
Non, Samba du xëy. Samba moom moo la gën a xam ne mënta xëy. Moom xam na, gars yi xam nañ.
Lees waxul.
Waaw, moom comprendre na, xam na situation bi ni mu demee. Li tax déggoo Samba fu mu kaasee. Kaasul xataraayu. Gis na Maïmouna Ndour Faye su ko invité wul woon laaj ko ci lu ni mel, Samba du ci wax mukk, parce que Samba comprendre na, xam na ne président de la République da koo tabb. Tabb biñ ko tabb nag, moom xam na ne kenn war ko woon tabb. Ndax kàddu yi mu fi yëkkati woon mérité wul ñu koy tabb loolu. Mérité wu ko, nañu wax ne dëgg. Am na des fois problème, suñu problème mooy des fois dañuy bàyyi dëgg gi di wax safaan. Loolu dëgg la, mooy Samba Ndiaye ñëpp xam nañ rôle bi mu amoon ci réew mi. Te changement bañ doon woote moom da ko doon daw, bëgg ko woon. Rupture bañ doon woote da ko doon daw, bëgg ko woon. Comme toogu tey nga bàyyi fi tant de Sénégalais yoo xam ne amaana ñoo ko ëpp xam-xam ci domaine boobu noonu. Nga ñëw ne da ngay tàbb koo xam ne la mu leen waxal ak la mu leen def, te tamit changement bi, projet bi liñ doon woote moom mos koo bëgg. Nga ñëw naan da nga ko ciy tabb. Moo tax premier ministre am na, bul fàttalikul benn mbir.
Muy ban?
Premier ministre am na poste bu mu ci defoon. Biñ ko tabbee ba gars yi di xataraayu, DG yi, directeur généraux yi, gars yi génn ku nekk di xataraayu, yaa ngi fàttaliku bu baax.
Bu baax a baax.
Premier ministre am na poste bu mu ci defoon. Ba naan bay dalal xelu gars yi, mais am na lu mu ci wax loo xam ne boo ko càmbaree da ngay xam ne moom sax d'accord ci. Ni mu ko très bien li mu ci bind.
Mooy lees waxul ba
Waaw kay, da ngay xam ne da ngay càmbar ne premier ministre sax d'accord ci. Te leeral na ne ba léegi kenn gisul fu mu contresigné. Ku ko gis na ko génn table ji. Ku ko gis na ko génn ci table ji. Moo tax diw mënagul xëy.
Ah, am Njàkkare daal.
Parce que décret bi wéragul. Mënagul xëy. Bu doon xëy, xëy na bu yàgg. Loolu kañ la? Loolu yàgg na de, soxna.
Yàgg na.
Biñ ko tabbee yàgg na de. Gis nga émission baa ngi nii, xool nga ndeysaan, da nga koy yërëm sax. Fi mu ne mu ngi leeral jamono ji, mu ngi leeral.
Ba léegi xëyagul de.
ne ah man Daal xëy, xam nga ah kii Khalifa Sall ne woon na nii man naa bokk rek, mais ma xoolal la naa xëy rek.
Xëyagul nag, Cheikh.
Man naa xëy rek. Fi mu ne nii gëj naa xëy, passation de service gëj na koo def. Fi mu ne nii man naa toog rek xaar Yàlla moom, noonu lay dundee moom. Naa toog xaar Yàlla, xaar ku ma woo. Parce que xam na ne kenn du ko woo. Te fañ ko tabb day jékki ji, xam la la ci am, jékki-jékki dégg ñu tab fa keneen. Moom daa nar a toog gis keneen kuy xëy à sa place. Moom loolu nar a ne. Day toog un bon jour dégg ñu ne telle personne xëy na fa mu waroon a xëy. Waaye moom moo la gën a xam ne du xëy. Léegi nag lenn am na commentaire yi, gis naa am ko bind ne ndax moom mu ngi fayeku. Loolu laa réew bay bëgg dee. Yow lan la tab wéragul, nooy fayeekoo foo fayeku jëpp?
Foo fayeeku jëm? Ñun dinañ la fay nga toog toog muy dox.
Samba kay bu doon fayeeku du génn naan xëyeegu ma.
Maa la wax loolu.
Toog rek di
Maa la wax loolu. Yow dina la tab, maanaam yow ñun ñu lay fay ñun suñu alal, ñun Sénégalais contribuable ñu lay fay suñu alal te amaloo njariñ. Xëyaloo ñu lay fay, loolu mënta ne. Samba, toogal te xam ne sa tur rek nga déggoon, maanaam rappel la woon classe en classe bu ñuy rappelé. Ñu tudd sa tur noonu rek, mais taxul nga xëy.
Nee nañ dafa tijji benn cabinet.
Waaw, gis naa ko, dégg naa ne dafa tëj na te moo concentré wu ca loolu. Nee na dafa tijji nag benn cabinet si la nekkoon di liggéey. Bu doon man maay moom, damay continuer ca cabinet boobu di xëy ca loolu te bàyyi xëyum gaa yi. Xëyum gaa yi na ko bàyyi, xëyal ci loolu ko baax. Am nga yow, am nga ci loo xëy, mais gars yi amuñu fu ñu xëyee. Léegi yow comme ñoo la gën a mérité lool pour xëy, bàyyil gars yi ñu dem xëy ci loolu rek. Comme yow xam nga ne loolu sax waroo cee xëy, fa nga wax ne fa nga bëggoon ñu nga xëyee fa, yow nee nga pare woon sax parce que postulé woo, defoo dara, amoo ci. Moom nee na déggul président de la
Bu parewul woon dina dem ci télé bi ni xëyagul ba tey, Cheikh Tidiane.
Waaw, Moom waaw, am na daa mel ni affaire métti na ko nag.
Waaw, Samba moom affaire bi métti na ko vraiment.
Mais nag Silence bi silence bi dafa yàgg de.
Ñàkk a xëyam
Saa daa mel ni est-ce que banquul, est-ce que banquul? Ñàkk xëy dafa métti nag de, rawatina ñu bind sa tur ba pare te xëyoo, loolu neexul quoi. Maanaam yow boo vérifier si conseil des ministres boobu, di nga gis sa tur bindoon nañ ko, waaye décret bi ba léegi kenn mën koo génn.
Kenn mënu koo génne de, Cheikh.
Passation de service gëj nga koo def. Waxuma lax dem xëy, xam nga dafa neex nga xëy ne ah madame, maa ngi dem liggéey. Waaye xëy toog jàkkaarloo madame, boo jógee sa cabinet ba nga jëm. Cabinet bi sax mën naa mu nekk ci biir kër gi, bu dikkee daa bëgg xëy nag. Léegi na ko gars yi dimbali mu xëy benn suba rek, dem xëy rek ñëwaat. Dem xëy benn suba ñëwaat, maanaam xëy ca bureau ba ñëwaat rek, ñu may ko chance mu xëy ñëwaat.
Yàlla baax na.
Mais na ba xam benn affaire. Fekkee xëy goo de, jàppal ni doo xëy. Xëy moom doo ko def boobu ba léegi.
Tidiane, kii di wut solution nga ne ko doo xëy.
Non, mënta xëy foofu, soxna Ndaasu. Tudd bi noonu, man damaa jàpp ne erreur la, te ñëpp jàpp nañ ne erreur, ñëpp xam nañ ne erreur, moom sax jàpp nañ ne erreur la moom. Xam nga des fois maanaam yow dara bett la. Loo xam ne masoo ko xaar sa àdduna, mu bett la. Moom nomination am noonu la demee. Maanaam lu mu xaarul woon, mu jékki-jékki rek wàcc ci kanamam. Mo Awa Bokar, xam moom ak Awa Bokar bokkuñu. Parce que Awa Bokar pànk na, am na fit, moom jàkkaarloo na Sénégal, démissionné wu ma de. Lu tax muy démissionné? Mais lu tax muy démissionné? Mais ñoom nii lañ ko gisee, mais man gisee ma, mais mosuma wax Pastef dara. Fekk ay postam supprimé na ko bu yàgg. Fekk poste yi mu doon supprimé, gars yi capturé nañ ko bu yàgg. Mais ku baax ki Samba. Samba, xam nga Awa jigéen la, mais jigéen ju pànk. Moom mën naa taxaw défendre boppam. Mais kii day taxaw, ah xëyaguma de, maa ngi nii xëyaguma. Ku baax doo xëy nag. Sunu borom day mujjee dogal ne doo xëy. Parce que Awa Bokar sax décret mat na. Ba fi mu ne dans les normes war naa commencé liggéey. Waaye fi mu ne nii boo xoolee ku baax ki ni muy lamsalee, ni muy yërëmtaloo nii. Bëgg naa xëy de, say ndox ndaasu plaidel ko pour mu xëy.
Ah, am nga Cheikh Tidiane mu nee na da ngay xëy si poste nag.
Waaw.
Da nga koy préparé, dem ñawlu ay costume africain yoo xamante ne di nga ko mën a kii, dem jënd ay dàll yu bees, xool sa accoutrement, xool sa habillement. Donc loolu yëpp da nga koy daal di xoolaat bu baax.
Pël wax nga dëgg, yow leeral li ko metti nag leer na.
Waaw, loolu la, xam nga mënoo jël ay tissus yu ñawlu, defaraat ay dàll ak yére te xëyagoo ba tey.
Non, Pël bi mu déggee turam dafa ñàkkul ne dafa commandé ay costume, cravate yu bees, nœud yu bees, mais aussi dàll yu am solo yu bees, jënd oto bu bees, waajal lépp. Nga war a xëy, ñu ne la ku baax doo xëy, mais na koy sol ci cabinet bi photo, loolu du dara. Comme moom nee na am na cabinet, ku baax bu fekkoon da nga commandé woon ay yu baax, ay sañse yu am solo, koor gi sax mën nga cee profité nga solaale ko. Bii ñàkkul ne bu mu waroon a sol benn àjjuma la bureau, mais da nga koy sol ci plateau bi rek, àdduna amul benn solo. Des fois buñ la nommé benn mbir moo xam ne waruñu la koo nommé, nga dem ba ci biir comprendre, mais garaawul, da ngay xam ne suñu borom moo ko dogal. Lépp lu am ci àdduna suñu borom moo ko dogal. Sëñ Samba, sëñ Samba jarul dem plateau di leeral, garaawul, toogal rek. Ay mois la biñ la, maanaam bi nga déggee sa tur ba léegi ay weer la. Da ngay muñ boobu ba léegi xëyagoo, da ngay bàyyi. Bu doon man maay moom, xëyaguma de, mais damay xool, damay takkal bind lettre de démission.
Loolu nga koy digal.
Waaw, bind lettre de démission, aaral garaawal, wane ne yow yaa bàyyi, yaa bëggatul, fekk gëj ngaa mën a xëy, mais yaa nga leeral, jaxase Sénégalais yi, jaxase opinion bi, lëndëmal leen, manipuler leen ne maa bàyyi, fekk gëj ngaa mën a bàyyi, da ngaa xëyul. Fekk yow yaa xëyul. Yow fi mu ne fekk yow dan ku baax dañ la woowul kaay de service. Bu doon man maay moom noonu lay damay teg xel, damay teg xel, kenn bañ a comprendre. Bul fàtte ne Soxna Ndeye Astou dossier am dee woon na.
Waaw waaw.
Kenn waxatu ci woon. Fi mu ne moo dugalaat boppam. Parce que moo génne wax ne xëyuma, maa ngi nii de. Laal weer jot na, weer jotul ba ma laal. Fi mu ne lu mu liggéeyul ca cabinet bi du ko laal. Kon Samba, li ma lay digal mooy bindal lettre de démission. Nga lëndëmal suñu xel ñun ñëpp. Nga jaxase ma, manipuler ma man ba du ma comprendre man. Man jaxaseel sama xel yow. Yow xoola man weddi ma man nan nga may wedde mooy da ngay def lettre de démission pour wane ne yow yaa bëggut a xëy ngir Yàlla defal lool Samba.
Samba jaxasal sama xel, Samba lëndëmal sama xel, lëndëmal xelu gars yi. Bu dikkee, gars yi comprendre ne yow anaan nga, gars yi comprendre ne yow yaa bëggul xëy parce que gars yi dañoo yàq sa der, yaa bañ bëggoo. Fekk bëgg nga, mais gëj nañ laa woo pour nga xëy, soxna
Am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf, Cheikh Tidiane. Donc Alpha ma, yow it sa gis-gis dama koy soxla ci sortie Samba Ndiaye bi. Nee na ba léegi moom daa dul dem ci biir. Xam nga man Cheikh Tidiane daf maa soof. Aca fan Alpha ma ñàkk xëy Samba Ndiaye bi génn ci Samba Ndiaye bi aussi, ban gis-gis, ban jàngat nga ci def?
Soxna Astou, le cas de Samba Ndiaye, man dama bokkoon ci patriote yoo xam ni dama ba ma déggee patriote yu bëri bañ ne nommé nañ ko rek, ñu commencé xatraayu. Ma ni man: calmez-vous, lii ce sera résolu très rapidement et simplement.
Kon xamoon nga ni du xëy.
Mais parce que y a ce qu'on appelle le décret d'application, décret d'autonome. Maanaam décret d'application certaines modalités de la loi. Autonomie également yëpp dafay bokk ci hiérarchie yi nga xam ni moom mooy moom la loi lal. Dafa am décret yoo xam ni décret du conseil des ministres yoo xam ni président de la République moo koy def. Mais décret conseil d'État yoo xam ni dafay laaj contre signature du premier ministre. Am yoo xam décret simple également signé par le premier ministre. Man bañ ne Samb que cas de Samba Ndiaye, gars yi génne vaar yi, laa ni kii du jël fonction. Non seulement décret bu ñu nee nommé nañ diw, dañuy signer décret bi, le président de la République, le premier ministre contresigner le décret, mais également ñu ñëw jébbal la décret, notifier la ko. Ensuite nga ñëw jël fonction. Bi ma déggee gars yi, patriotes yi, une fois rek ñu commencé génne bari, laa ni gars yi, même bu fekkoon le président de la République daa yebal benn jakartaamaan ni ko demal nga yóbbul ma ko, notifier ma ko décret bi, mu dégg patriote yi di wiiw, dina ko woowaat ni ko wax ko mu ñëwaat. C'était la même chose le cas de la dame là. Maa ngi ko déggoon benn émission muy wax ba naan maa ngi nuyu sama confrères yi, sama camarade waa CNRA. Ma ni ko yow doo jël fonction. Doo jël fonction. Ci saa si laa ni diw mi du jël mukk fonction.
Ñoo ko xamee ba.
Parce que gi nga erreur bi bokkoon, erreur yi tax gouvernement bi faloon ko, bokk na ci. CNRA dañoo teg yenn certaines dispositions, mooy am na yoo xam ni président de la République bu ciy nommé nit, da koy nomme sur des critères. Maanaam ñoo premièrement warul bokk parti politique, ci benn parti politique waru ci bokk, mais dafa am critères yoo xam ni dañ la koy laaj sur des diplômes. Moom bokkoon na sur son cas, mooy waru woon bokk ci benn parti politique. Te bi ñu xoolee VAR yi, mi ngi woon APR. Ci laa ni diw mii ni moom du mus a jël fonction, xanaa di ko sénégalais la nag.